Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokk yi, ngeen dal ak jàmm ci xibaar yi digg bëccëg yi bàyyeekoo QTV ak Q Radio. Bëccëgub tey bi ngeen di si ànd ak Xadijatu Koli, ñu seeti boppu xibaar yi. Pencub réew mi ci altine bi, kilifa yu fa nekk ñoom naka commencé nañ seen liggéey bi jëmale ko ci 5 at yoo xam ne naka ñu ngi ko fa nar a toog. Ci commencement wu liggéey bi naka ñu ngi tànn seen kilifa yu leen di nekkal ci yenn comité yoo xam ne naka ñooy bàyyi xel mbir yu aju ci wàllu réew mi ak itamit doxalinu nguur gi. Ginnaaw ba National Audit Office bi génnee ab report jëmale ko ci ministre bu ñu dénk wàllu wér-gu-yaram bi, di wax ne seenu koppar goo xam ne naka dugal nañ ko ci xeexu mbasub coronavirus bi dafa ànd ak njuuj njaaj. Ministre bi naka si taxawaay ji ñoom naka jël nañ matuwaay yu dëgër pour gis ne wane nañ ci seen bopp, wane si seen ñàkk kontaan ne mbir la boo xam ne naka dëgguwul. Di Gambia Armed Force Quick Reaction Force One ñoom naka ci samedi bi commencé nañ naka di def ab patrol, tasaare naka seen nit ñi ci tund Fooñi gi ak itamit ci place yoo xam ne naka ñoom ñoo am yàqule ci fitna gu jaar diggante taxaderub Sénégal yi ak it wéy fipp yu làqu ci àllub Casamance gi. Mbokk yi, li doonoon bopp xibaar yi, ñu taaxirlu bu ñu dellu see yaatal xibaar yi fi jot a am ci bëccëgub tey bi. Kilifa yi ñu tànn ees teg leen naka ci pencub réew mi, ñoom naka commencé nañ seen liggéey bi ci altine bu ñu passé. Ci matuwaay googu commencé nañ naka di tànn seenum ndaw yu leen di nekkal naka ci yenn comité yoo xam ne naka ñooy bàyyi xel lu aju ci wàllu réew mi, bitim réew mi ak itamit yiy doxal naka lu aju ci wàllu mbootaay yi, surtout ma naka bu ñëwee ci bànqaasu nguur gi. Ci matuwaay googu ñi nga xam ne naka ñooy kilifa yi ñu ngi tànn naka seen biir ñoomi neen pour gis ne naka ñuy bokk ci ay comité ak it ñoo xam ne naka ñooy nekk parliamentary delegation si. Report goo xam ne naka ñu ngi ko teg si pencum réew mi pour ñu tànn naka nit ñoo xam ne ñooy bokk ci comité bi ak i tamit nit ñoo xam ne naka ñooy bokk ci banxaasu bitim réew yi, tamit ñoo xam ne ñoom ñooy bokk naka ci yenn banxaas yoo xam ne ñooy yóbbu réew mi kanam. Commencé nañ ko naka ci weeru April, te naka ñii bu ñu demee ba dugg ci comité yooyu, seen liggéey bi naka nañ ko ndar keppal si atum 2027. Ci matuwaay googu kilifa yi naka ñu ngi jël taxawaay bi pour gis ne lii war a toll si 58 kilifa dañ see tànn naka ñenn ñoo xam ne ñoo leen di bokkal ci comité yooyu noonu. Comité bu ñu njëkk a taxawal, ki nga xam ne naka mooy doon seen chair bi moom mooy honorable speaker bi, muy ko yore làmmiñu pencu réew mi di wuyoo si Fabakary Tombong Jatta. Ñeneen ñoo xam ne tamit tànn nañ leen pour ñu bokk naka ci comité gii nii mooy majority leader bi di wuyoo si honorable Bile G Tunkara, honorable Abdoulaye Ceesay doon député bu Old Yundum, Salifu Jawo doon député bu Jokadu, majority leader doon honorable Alhaji S Dabo ak it honorable Madi Ceesay moom mu doon naka deputy majority leader. Honorable Bile G Tunkara moom mu doon majority leader bi doon it koo xam ne naka mu ngi toogal kantoora sa pencu réew mi. Moom ginnaaw doon gaaral kàddoom ne si jamono ji naka comité bu ñu taxawal ñoom naka ci matuwaay goo xam ne ñu ngi ko fas yéene jël, dinañ liggéey pour gis ne lépp loo xam ne rek ñu ngi koo def dinañ ko àndale ak luwa. Office of the Clerk mu ne tamit ak ñeneen ñoo xam ne naka ñu ngi nekk sa pencu réew mi, ñoom it ne naka nañ sànni wante loxo pour gis ne yóbbu nañ naka réew mi kanam. Honorable Tunkara ba tey rek mu continuer di wax ne comité bi dinañ lëkkaloo ak international delegation yi mi, maanaam kilifa yi bàyyee ko sa bitim réew, pour gis ne lëkkaloo nañ yóbbu naka mbir mi ci kanam. Ba tey rek mu continuer di wax ne ñi nga xam ne naka ñooy bokk ci comité bi doon nañ ñoo xam ne naka dañoo dooleel lu aju ci wàllu politique bi, dooleel naka góor ñeeg jigéen ñi ak itamit dooleel li nga xam ne naka mooy àq ak yelleefi nit ñi bu ñëwee naka si pencu réew mi. Mu continuer di wax ne comité bi ginnaaw ba ñoo liggéey naka pour gis ne indi nañ ab yokkute, dinañ bind naka ay report tamit tëral naka ay sart yoo xam ne yooyu la ñoo doxalee pour gis ne naka gestu nañ ci seen wàllu liggéey bi, tamit gestu naka ñi nga xam ne ñoo nekk di liggéey ci comité gi. Honorable Souleymane Saho moom mu doon député bu Central Badibu, ginnaaw doon gaaral kàddoom mu ne naka si jamono ji pare nañ naka liggéey bu ñu nekk di def mooy naka pour tànn kilifa yoo xam ne naka ñooy bokk ci comité googu. Mu ne léegi naka lu si des mooy kilifa yii nii ñu isi naka ab weccite jëmale ko naka ci mbirum liggéey bi. Honorable Fatoumata Jawara moom mu doon nominated member, ginnaaw doon gaaral kàddoom wax na ne naka am na yaakaar ne ñi nga xam ne naka ñooñu la ñoo tànn pour naka ñu dugal si comité bi, kenn ku ci nekk naka dafa war a tëral ay sarta yoo xam ne naka dañoo isi ab yokkute jëmale ko naka si pencum réew mi. Honorable Fatoumata Njie moom mu doon naka naam bu Banjul South, moom it gaaral na fa kàddoom di wax ne ECOWAS delegation yi war a ñi nga xam ne naka ñooy bokk si protocole si war nañoo doon ñoo xam ne naka dañu am xam-xam gu màcc jëmale ko naka ci lu ñoo def, ñu mun leen a tànn naka boole leen ci fi nga xam ne naka mooy ci comité gu mel noonu.
Ginnaaw ba mu doon tontu ci wécci wante kàddu goo xam ne naka am na ci pencum réew mi, Honorable Bile G. Tunkara moom jaajëfal na kilifa yi toog si pencum réew mi ak it kàddu goo xam ne naka gaaral nañ ko jëmale ko naka ci mbirub comité yi ñuy fas yéene tànn. Mu continué di wax ne naka lu aju ci wàllub international delegation yi, muy kilifa yoo xam ne naka ñoo leen di teewal sa bitim réew, surtout ma naka bu ñëwee ci mbootaay yëpp ECOWAS bi, war na moo doon ñoo xam ne naka dañoo am xam-xam gu màcc, te yi naka war nañoo doon ñoo xam ne dañ leen a tànn ees, maanaam ñu fa nekkoon naka duñ fa nekk ba tey. Honorable Bile G. Tunkara ba tey rek mu continué di wax ne ECOWAS protocoles yi, maanaam kilifa yi war a bokk naka ci mbootaay yu ECOWAS bi, nañ doon ñoo xam ne naka dañu xam luwaa bi, te yi naka nañ doon ñoo xam ne dañu dëggu, nañ toogal naka pencum réew mi wala sax réew mi sa bitim réew, war faa gaaral naka kàddu yi am solo wala def fa naka liggéey gu am solo. Mu ne ñun ñëpp ay doomi ndey leen, ay doomi baay leen, dañu war a sànni wante loxo pour gis ne jàppale wante nañ yóbbu naka réew mi ci kanam. Report goo xam ne naka ñu ngi ci doon wecci wante xalaat si jamono ji naka ndar keppal nañ ko, te yi naka kilifa yi am nañ ci ab nangutoo. Ciya bi ak ñeneen ñoo xam ne naka ñooñu la ñu tànn, ñoom naka si jamono ji ñoom la ñu yaakaar ne ñoom ñooy sànni wante loxo pour gis ne naka liggéey bi jëm na ci kanam. Parliamentary yi, maanaam seen liggéey goo xam ne naka def nañ ko ci altine bi, si jamono ji naka wecci wante xalaat goo xam ne naka def nañ ko fa, ndar keppal nañ ko naka ba beneen yoon goo xam ne naka dañoo amaat beneen ndaje wala sax beneen session bu ñëwee naka ci pencum réew mi. Ëmpale wuñ ne naka banxaasu National Audit Office bi mu doon banxaas boo xam ne naka ñoom ñoo nekk di gestu doxalinu nguur gi, surtout ma naka bu ñëwee ci wàllub koppar gi. Ñoom naka génne woon nañ ab bataaxal di xamle ne ministre bu ñu dénk wàllu wér-gu-yaram bi, seenub xeex gu ñu doon def naka mbasub coronavirus bi, am na ci yenn koppar yoo xam ne naka dañ ko dugal ci wàllum njuuj njaaj wala sax si nuñ ko dugalee doon na mbir boo xam ne naka setul. Ci matuwaay googu ministre bi naka ñoom jël nañ matuwaay pour setal seen bopp. Ñu ne naka ñu ngi dàqalu kàddu googu di xamle ne doon na mbir boo xam ne naka rafetul benn yoon. Ministre bu ñu dénk wàllu wér-gu-yaram bi ci biir réewu Gambie bi, muy wuyoo ci Docteur Ahmadou Lamin Samateh, moom naka wone na ñàkk kontaanteem jëmale ko naka ci gëstu goo xam ne Audit Office bi def nañ ko jëmale ko naka ci koppar goo xam ne ñoom jëfandikoo nañ ko ci jamono gu ñu nekkoon di xeex naka mbasub coronavirus bi. Mu continué di wax ne ñoom lépp loo xam ne rek def nañ ko wala bépp koppar goo xam ne naka génnee nañ ko, am nañ naka fuñ ko bindi foo xam ne fu dëggu la, te it am nañ ci seede. Docteur Ahmadou Lamin Samateh moom naka mu ngi taxaw ci tànk yu dëgër pour wone ne moom ak ñi nga xam ne naka ñooñu la nekk di liggéeyal, ko ci mel ni permanent secretary bi ak yeneen kilifa yu nekk di liggéey ci banxaas bi saytu wàllu wér-gu-yaram bi, ñoom naka jànkuwante lañ jafe-jafe yi bari ginnaaw ba ñu doon xeex naka mbirum mbasub coronavirus bi. Tamit naka am nañ si jafe-jafe yu bari ci seen wàllu liggéey bi, waaye naka terewul ñu ngi jël nag matuwaay gis naka lépp loo xam ne ñu ngi ko ci doon def jaarale nañ ko si njub, tamit naka jaarale ko si luwa. Mu ne kon naka moom ci taxawaay googu mu ngo dàqalu report goo xam ne naka Audit Office bi génnee nañ ko. Audit Office bi naka ñoom seen report goo xam ne naka génnee nañ ko, ñu ngi wax ne ci bagage yoo xam ne naka banxaas bi jëndee nañ ko sa bitim réew, am na ci yenn koppar yoo xam ne naka dugaluñ ko ci wala sax njuuj njaaj am na ci. Tamit naka gisuñ receipt bi wane ne ñoom dugal nañ ko ci lii wala ci laa. Tamit naka xaalis goo xam ne boobu lañ jëfandikoo pour jënd ay garab sa bitim réew, xaalis bi dañ ko yàq. Amoon na yeneen garab yoo xam ne naka mun nañ koo jënd muy doon garab bu yomb, koppar gu ci des naka ñu war koo mën a jëfandikoo ci biir réew mi, waaye naka defuñ loolu. Audit Office bi ñoom naka ñu ngi wax ne ambulance yoo xam ne naka nguur gi jënd na ko ak i tamit koppar goo xam ne dugal nañ ko ci wàllu garab gi dem na naka ba si 3 million ci xaalis yi US dollars. Te lii naka doonoon na contrat boo xam ne naka ministre bi ñu dénk wàllu wér-gu-yaram bi ñoom ñoo ko signé jaarale ko seen diggante ak benn compagnie Turkey. Ñu ne tamit am na si yeneen banxaas su ndimbal yoo xam ne naka isi nañ ay koppar yu toll ci ay millions yi millions yoo xam ne naka jox nañ ko ministre bi, te koppar gi yëpp naka jëfandikoo nañ ko. Mu tax naka ministre Samateh moom naka mu ne dina leeral naka ci mbir moomu. Mu tax naka ministre Samateh moom si jamono ji mu taxaw pour gis naka setal na seen der, wane ne naka moom du ànd ak Audit Office bi seen report goo xam ne naka génnee nañ ko. Ba tey tamit bu ñu sukkandikoo ci report goo xam ne naka Audit Office bi génnee nañ ko, ñu ngi wane ne ministre bu ñu dénk wàllu wér-gu-yaram bi ñoom naka jëluñ matuwaay pour gis ne dugal nañ koppar goo xam ne naka boobu la ñu laaj pour jënd naka ay jumtuwaay sa bitim réew. Ministre bi ñoom tamit ñu ne loolu naka nekkul dëgg, maanaam ñoom naka dàqaluñ leen loolu, di wax ne naka ñoom am nañ ay emergency response yoo xam ne naka defoon nañ ko, boobu naka mu laajoon pour ñu taxaw ci num gën a gaawee, ñu jël naka ay koppar dugal ko ci.
Yeneen kayit yoo xam ne naka mooy dëgëral seenub seede, si jamono ji ministre bi ñu ngi def seen kéemtulaay kàttan pour génnee ko. Docteur Samateh moom mu doon ministre bu ñu dénk wàllu wér-gu-yaram bi, moom naka si jamono ji mu ngi am naka ab xëccoo kàddu jaarale ko digganteem ak kilifa yoo xam ne naka ñoo nekk di liggéey ci banxaasub audit bi ak it ki nga xam ne naka mooy permanent secretary bi, jëmale ko naka ci koppar goo xam ne dugal nañ ko naka ci xeexu mbasub coronavirus bi. Mu ne naka moom mbir mi nu mu ko gisee mooy ne dañu nekk di joxoñ baaraami tuuma ministre bi, waaye ñoom naka def nañ seen kéemtulaay kàttan te bépp liggéey wala bépp koppar goo xam ne jëfandikoo nañ ko jaarale nañ ko naka si njub. Audit report bi ba tey rek ñoom it ñu ngi continuer naka di def ab gëstu jëmale ko ci koppar goo xam ne naka dugal nañ ko si jamono juñ doon jënd ay garab sa bitim réew. Ñu ne ñoom naka nañ continuer di xool naka mbir mi ndax ànd na ak luwa, tamit naka nañ tëral seede yu dëgër gis ne naka seenub liggéey bi def nañ ko naka ci njub, jaarale ko ci luwa, tamit naka gis nañ kopparub réew mi daal ñu jëfandikoo ko ci anam bu tax ñu jox ko naka banxaas yi. Si jamono ji nga xam ne naka ñu ngi génnee xibaar yi, leeruñ ne naka ndax National Audit Office bi ñoom it dinañ génnaat pour dëgëral naka seenub seede gi. Waaye naka ministre bi ñu dénk wàllu wér-gu-yaram bi, ñoom si jamono ji ñu ngi jël taxawaay bi pour wane na naka ñoom tuuma goo xam ne naka teg nañ ko ci seenub kaw nekkul dëgg, te naka ñu ngi jéem a fexe pour génnee naka ay seede yu dëgër yi mën a dëgëral naka seenub kàddu. Banxaasub takk-der bu ñu naan Gambia Armed Force Quick Reaction One, ñoom naka si jamono ji ñu ngi tasaare naka seen ndaw yi si tund yoo xam ne naka ñoo nekk ci biir réew mi, surtout ma naka bu ñëwee ci place yoo xam ne naka fitna amoon fa mu nekkee naka sa diwaanu Fooñi gi. Matuwaay gi naka jël nañ ko ginnaaw ba ab fitna naka jógee diggante takk-derub réewu Sénégal gi ak it wey fipp yu làqu ci àllub Casamance gi. Ci samedi bi naka takk-der yi ñoom naka tasaaroo nañ ci nemmeeku goo xam ne naka QTV def nañ leen ko pour naka déggee ci ñoom. Si jamono ji naka ñu ne situation bi, maanaam mbir mi nu mu nekk di demee si dëkk Fooñi gi, mu ngi dalagum tey naka lépp mu ngi teewagum. Waaye naka ñu ne ñoom naka jël nañ matuwaay bi pour gis nañ jàppale nañ naka ne ñoo xam ne ñoom ñoo yàqule, gis naka delloowaat nañ leen ci seen kër yi, ñu mun a delluwaat ci seen sago ak itamit ci seen dund. Ñu ne naka ñoom matuwaay bi dañ ko jël rek pour gis ne taxawu nañ naka ci fitna goo xam ne jóg na naka ci weeru janvier atum 2022, mu jaaree diggante takk-derub Sénégal yi ak wéy fipp yi làqu ci àllub Casamance gi. Bu ñu sukkandekoo ci Gambia National Disaster Management Agency, mu doon banxaas gu ñu dénk lu aju ci wàllu yàqute gi, ñoom wax nañ ne luy war a toll si 5600 ci ay doomi réewi Gambia ñoom ñoo gàddaay yu ginnaaw ba fitna bi commencé. Ñu wax ne tamit luy toll si 691 doomi réewi Sénégalais ñoom naka ñoom ñoo bokk ci fitna goo xam ne naka moo nekk di am, te tamit naka ñoom ñoo daw dugg ci naka si biir réew bu Gambie bi. Ñu ne naka ci samedi bi 13 si weeru mars ci atum 2022 bi ñu nekk, takk-derub Sénégal yi ñoom naka jël nañ matuwaay pour gis naka xeex nañ ñi nga xam ne naka ñooy wéy fipp yu làq ci àll Casamance gi. Matuwaay bi naka ñu ne ab kàddu la bu bàyyeekoo naka ci seen kilifa yi. Ci matuwaay googu ñi nga xam ne naka ñoo làq ci àllub Casamance gi, seen kilifa gi ku ñuy woowee Salif Sadio, moom naka si jamono ji wax nañ ne naka ñu ngi nekkee si Northern Gambia, mu doon naka ab digaloo goo xam ne mu ngi diggante réewu Gambia ak Sénégal. Si jamono ji naka opération bi kilifa yaa ngi koy def pour gis nañ indi nañ jàmm naka diggante ñi wala sax tëral fitna goo xam ne naka moo nekk di am sa boor boobu. Patrol bi nag, maanaam nemmeeku gi, Gambia Armed Forces ñoom ñoo ko def si ndigalub Lieutenant Colonel Omar B Bojang, moom mi nga xam ne naka dafa taxawal ab slogan, maanaam ab kàddu mu tuddee ko Wula Konkong ci kàllaamay Joola. Loolu naka lu mooy firi mooy naka ñun ñëpp benn leen. Matuwaay gi naka mu jël ko rek pour gis ne saafaraal nañ fitna gi, indi jàmm naka ci digaloo googu, gis na naka askan wu nekk di yeewoo ci boor boobu ñu mën a delluwaat naka ci seen dund. Mu jël matuwaay gi tamit pour gis ne naka indi na jàmm diggante way fipp yoo xam ne ñoo nekk ci àllub Casamance gi ak it nit ñoo xam ne naka ñoo nekk di yeewoo ca dëkkub Fooñi gi, surtout ma naka bu ñëwee si Fooñi Bintang gi. Matuwaay bi nag kilifa yi jël nañ ko pour gis ne nit ñoo xam ne naka ñoom ñoo gàddaayu, surtout ma naka bu ñëwee ci doomi réewi Gambia ni ñu mën a delluwaat naka ci seen kër yi. Banxaasub takk der gi ba tey rek ñoom ñu ngi jël matuwaay bi pour gis ne naka taxawu nañ jigéen ñi ak ndaw ñi, taxawu tamit mag yi lu aju naka ci seen yelleef, gis na naka jàppale nañ leen. Ba tey rek ñu ne ñoom dañoo continuer naka pour gis ne ñi nga xam ne naka ñoo nekkee ci wàllu googu ñu amaan naka mbir yoo xam ne yooyu la ñu yàqule mu ñëw naka ci seen tool yi, surtout ma naka ñoo xam ne ñoom ñoo am naka ay toolu kasu nekkee naka ca diwaan googu.
Seeni tooli kasu yi naka mu ngi yàqu si jamono joo xam ne naka fitna baa ngi am, ndax naka ngànnaay yu ñu doon sànni loolu naka moo tàkk safara mu yàq naka àll yi nekk ca Casamance ak it ci biir réewu Gambia. Mu taxoon naka ñu tëj buntu jàngeekaay yi, dund gi naka jafe woon torop si ñi nga xam ne naka ñoo nekkoon di yeewoo sa boor boobu, ñu bari tamit naka yàqule si. Alkaalo bu dëkk bu ñu naan Balin ak Karanoy ak it alkaalo goo xam ne naka moo bayeekoo ci dëkk bu ñu naan Jilam Faar, ñii ñëpp naka doon nañ ñoo xam ne ñu ngi jaajëfal Gambia Armed Forces ci matuwaay goo xam ne naka jël nañ ko pour taxawu leen, saafaraal naka fitna gu nekk ci seen boor. Ñu ne naka ñu ngi rafetlu matuwaay goo xam ne naka takk der yi jël nañ ko pour gis naka dëgëral nañ kaaraange bi, jàppale leen naka ci seen yelleef ak itamit aar naka seen bakkan. Ibrahima Bojang moom mu doon naka alkaali bu Balen, ginnaaw na gaaral kàddu, moom naka wax ne dañ tëj naka seenu buntu jàngeekaay, seenu xale yi naka nekkuñ di dem school, te lu ko waral rek mooy fitna goo xam ne mu ngi ci seen dëkk bi. Mu ne suñu xale yi naka dañ daan dem ba Brikama di jàng ji, mu ne waaye naka bu ñu demee duñ fa dee fekk naka seenu teachers yi, ñuy dellu si waat naka di leen xamal ne seenu jàngalekat yi naka demuñ. Mu ne waaye naka si jamono ji seenu teachers yi naka seenu xel dal na gannaaw Gambia Armed Forces naka dem nañ fa. Mu ne naka ñooñu mun nañoo delluwaat naka si buntu jàngeekaay yi pour gis naka jàngale nañ seen doom yi, ndax naka tiitaange moo taxoon naka ñu bari gàddaayu. Mu ne ñu ngi ñaax naka takk der yi, surtout ma ñoo xam ne naka ñoo fi nekk, pour ñu gën fee yàgg, ñu toog fi naka li war a toll si benn weer wala sax si ñaari weer pour gis naka jàngalekat yi am nañ naka xel bu dal, ñu mën a jàngal naka suñu xale yi, ndax naka ñàkk goo xam ne ñu ngi ko am ci boor gi nii, surtout ma bu ñëwee ci wàllum njàng mi, dafay sonal naka xale yi. Modou Lamin Koli moom mu doon alkaalo ci dëkk bu ñu naan Karinor, moom naka ginnaaw doon gaaral kàddu, mu ne si jamono ji naka ñu ngi am jafe-jafe trop jëmale ko ci seen wàllu dund gi, ñàkk nañ naka seenub rab yi ak itamit seenub tool yi. Mu ne boo bàyyee xel naka si jamono ji ñu nekk, di nga gis ne naka takkaderub Sénégal yi seen hélicoptère goo xam ne naka moo doon sànni ay bom yàqal nañu fii trop. Ismaila Badji moom mu doon alkaalo ci dëkk bu ñu naan Jilam Faar, ginnaaw doon gaaral kàddu, moom mu ne mu ngi ñaax naka nguurub Gambie bi pour naka ñu taxawu leen, dimbale leen naka taxawu seenub yelleef. Mu ne ñoom ñoo xam ne naka ñoo nekkee sa Fooñi sonn nañ trop, ñu ngi ñaax naka nguur gi pour naka ñu jàppale leen ci num gën a gaawee. Mu ne si jamono ji dañ soxla naka seenub ndimbal, ndax naka ñu bari gàddaayu nañ, te lu ñu soxla rek mooy ñu dellu si waat ci suñu kër yi, amaan naka suñu jàmm. Lieutenant Colonel Omar B. Bojang moom naka jiite na ñi nga xam ne naka ñoo nekk di liggéey si ronam, ànd si ak ndaw yoo xam ne naka ñoo nekk di liggéey ci buntu taseekaay xibaar yi, ñuy dem naka ci dëkk yoo xam ne ñoo nekk ci diggaloo gi, jaarale ko diggante réewu Gambia ak Casamance bi. Ñu ngi dem naka ci dëkk yu ci mel ni Funtang, Balen, Karinor, Jilamfar, Tambacounda, Kusamai, Jifanga, Kayanga, Bantembe, Opat ak it yeneen dëkk yu nekkee ca boor boobu balaa ñuy dellu naka ci fu ñu nekk. Dëkk yoo xam ne naka ñu ngi bokk sa Casamance, nekk ci digaloo bi diggante réewu Gambia bi ak Sénégal. Si jamono ji naka ñoom doonoon nañ ñoo xam ne naka fitna bi ci seen foofu la nekkoon, waaye naka am na ci ñu bari ñoo xam ne naka ñu ngi yàqule, ñu doon ñoo xam ne naka ñu ngi nekkee sa boor boobu. Ñuy wax ne naka way fippu yi ñoom naka ñu ngi fa làqu depuis si atum 1982, te naka digaloo gii nii jaarale ko naka diggante réewu Gambia bi ak Casamance yàgg na moo nekk naka foo xam ne taxadare réewu Sénégal gi wala sax réewub Sénégal gi ñu ngi ko bàyyi xel pour gis ne génnee nañ fa naka way fippu yi. Digaloo googu naka bokk na place goo xam ne naka dafa bokk ci taarix, ndax naka fitna gi dafa yàgg tamit naka bu ñu bàyyee xel ñu bari naka ñu ngi fay sëy depuis naka si jamono tubaab ya. Waaye naka léegi lu ñu gis ne mooy fitna goo xam ne naka moo fa nekkoon ba tax naka ñu bari gàddaayu, tamit naka ñu bari yàqule, si jamono ji naka mu ngi dalangum, fitna gi naka daanaka mun nañoo wax ne jeex na. Te naka ñu ngi xaarandeku pour askan bi yeewoo sa boor boobu ñu mun a delluwaat foofu, delluwaat naka ci seen dund gu neex gu ñu nekkoon di def. Regional Directorate bu banxaasub Africa bi ñoom naka ñoo génnee ab bataaxal ci màggalu bés boo xam ne naka dañ ko jagleel feebar bu ñu naan malaria. Bés bi naka ñu ko màggal at mu jot 25 ci weeru april. Atub ren bi naka ñu màggal ko ci biir réewu Gambie bi. Ci matuwaay googu nag am nañu ab bataaxal bu bàyyeekoo naka ci ku ñu naan Docteur Desta Teruni. Moom naka ci bataaxal goo xam ne naka gaaral na ko, moom mu doon kilifa goo xam ne naka moo fi toogal banxaas bi saytu wàllu wér-gu-yaram bi bu ñëwee ci biir àddina si, wax na naka njëriñ gu nekk ci xeexu malaria bi ak itamit sarta yoo xam ne naka yooyu lañu war a jël pour saafaraal ko. Mu wax tamit na xeex gaa ngi continuer ginnaaw sax ba nga xamee ne àddina saa ngi jànkuwanteel naka mbasub coronavirus bi. Ba tey rek mu continuer di wax ne si xeex gu ñu nekk di def naka malaria Bi ñu ngi see am naka jafe-jafe yu bari, waaye naka banxaas bi seetu wàllu wér-gu-yaram bi ci biir àddina si, ñoom naka ñu ngi oo yeneen banxaas yi pour naka ñu lëkkaloo ak ñoom gis na naka génne nañ malaria ci biir àddina si. Ba tey rek mu continué di wax ne banxaas bi seetu wàllu wér-gu-yaram bi ci biir àddina si ñu ngi jël naka ab matuwaay pour gis ne indi nañ ay garab yuy rey naka yooyu yuy joxe malaria ak tamit indi naka ay sànke yoo xam ne naka dafay aar askan wi, surtout ma nag nit ñoo xam ne naka ñoo nekk di yeewoo ci tund yi nekkee si dëkkub Afrique. Mu ne ndax naka dafa am solo pour ñu taxawu ñooñu, ndax naka feebar bi boor boobu naka la bare. Mu ko ne di wax ne banxaas bi seetu wàllu wér-gu-yaram bi ci biir àddina si ñu ngi génnee woon report naka si weeru april atu 2021. Report boobu naka mu ngi wane ne dëkk yu bari yi nekkee ci biir àddina si ba tey naka ñu ngi dundee jàngoro malaria bi. Mu ne waaye naka si jamono ji ñoom kilifa yi ñu ngi jël naka matuwaay, tëral ay sata, indi naka ay garab pour gis ne génnee nañ xaajub malaria bi fii balaa atu 2022 bi di jeex. Mu ne ginnaaw loolu luy war a toll naka si juróom-ñaari dëkk yu ci mel ni Algeria, Belize, Cape Verde, China, El Salvador, Iran, Malaysia ak dëkk bu ñu naan Paraguay doon nañ dëkk yoo xam ne naka ñoom jot nañoo am ndaje jaarale ko seenub diggante ak banxaas bi sit wàllu wér-gu-yaram bi ci biir àddina si. Ci ndaje ga naka luñ ci waxtaanee mooy matuwaay ak it satta goo xam ne naka ñu ngi koo jël wala sax yu ñu war a jël pour gis naka xeex nañ jàngoro malaria bi, génnee ko naka ci seenub dëkk bi ba mu jeex. Mbokk yi, mu ngi noonu, xibaar yi lañ leen fi amaloon ci bëccëgub tey bi. Yaatal yi ngeen di doon ànd ak Xadijatu Koli, di leen jaajëfal ci ànd bi, di ñaan Yàlla mu may ñu ñeendo jàmm. Jërë ngeen jëf ci topp bi, wasalaam.